Ci ndigalu Seydina Ousmane Ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye mooy ànd ak daayira Nuurul Jama di leen yëgal cant bu mag. Cant gi nag ak mu jot rek dañu koy amal bu ñu umee ba mu am 15 fan. Ren ñu jàpp ko ci dimanche le 17 avril 2022 ca sanc Aliou Ndiaye, di ci wóolu jullit yëpp. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee ca suba sa 11h dinañu fa amal wàccee kaamil. Ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi, dinañ jublu ci ndogu yi ba 19h. Taalibe yi dinañ tasaare ndogu yi ca foofu sanc Aliou Ndiaye. Ginnaaw loolu, Seydina Ousmane Ndiaye dina ànd ak mbooleem njabootam gi yépp, daayira Nuurul Jama bu sanc Aliou Ndiaye ak daayira Nuurul Jama bu Dakar daa di fas yéene dem jàkkaarloo ak baayam ba Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye, mu daa di amal cant gi ca buntu néegam ga. Moom Seydina Ousmane Ndiaye mu ne lépp lu mu am jàkkaarloo ak baayam bi di ko cant moo ko ko gënal fuuf. Mu ne moom Serigne Aliou Ndiaye dafa jaay ab njuréelam jëndee ko taalibe. Mu ne saay su ne nekk ci ronu Mouhamadul Mansour Ndiaye di ko sant, sant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, ndax dayab ngëneel gi ko baayam defal dafa tasrufaat ba ci njabootu baatinam gi nekk ci ronam. Mu ne kon mi ngi woolu jullit yëpp ñu ñëw santale ko jëmmi ngëneel gi nga xam ne xalifam la, xaritam la, di wasilaam, di Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye, jàmbaaru diine l'islam bi, soppay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mbokk yi, woote baa ngi noonu. Képp ku ci bëgg am plus d'information, mën ngaa woote ci numéro téléphone yi ñu affiché ci image bi. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla sol na lay baatin.